Ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci sant bu baax a baax, di jégglu bu baax a baax it ci taxaw ci kanam moo xam yu tedd yi di fi jéem a wax benn kàddu. Daanaka lu ma fi wax rek day lëntal li nga xam ne ñoom waxoon nañ ko fi. Di nuyu docteur Khadim Bousso mi nga xam ne moo fi dajale nit ñi tey ngir lu am solo lii nga xamante ne si wax dëgg Yàlla war naa loolu, kenn nattable ko te di sant Cheikh nga xam moom lañ fekk njëkk a fekk, moom lañ fi njëkk a fekk waxtaanam tuuti raw ñu ci, ak sëñ Mouhamadul Amin Sall mi nga xam ne moo ci toppoon, ak sëriñ Sidi mi nga xam ne moo ci topp, ak sëriñ Chérif ak sëñ Cheikhouna, ñoom ñi nga xam ne noonu lañ toftaloo. Defe naa ne waxtaan wi solo si am yéeme na lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu jariñoo ko te lépp doon ay xewal ak i tiyaaba. Man nag li ma ci def mën naa gën a nuru temps sax def sa thème bu bopp xaj na, ndax mi ngi waaj a guddi te xam naa ne yitte yi bari na. Waaye defe naa ne am na ay kii, ay bën bën yoo xam ne rek lañ ko mën a tuddee. Xam naa ne ku ko dana am solo lool, ndax Cheikh ñoom sëñ Chérif ak sëñ Cheikh ñëpp jaar nañ ci. Waaye defe naa ne aaya bi ñaan wa isa xadara alqismata ulul xurbe wal yataame wal masakin farsuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufa. Defe naa ne nit ñu mujj ni borom xam-xam mujj yu bëree bëri liñ doon wax ci wala du zina, ndax dana doon wala du doon. Waaw, maa ngi doon wax ne aaya bi sunu borom di wax ne wa isa xadara alxismata ulul xurba wal yataame wal masakin farsuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufa. Am na ñoo xam ne foofu lañ ko dugal léegi, te ñooñu bëriwuñ loolu, ndax al jumhur moom li ñu wax mooy li kilifa yi doon wax léegi, ñàkk doon gi. Waaye ala ay xal ay lor yu baree bari, képp koo xam ne yàgg ngaa miraas rek da nga xam ne lor yu bari mi ngi ciy judd yoo xam ne ndax lor gi gën te màgg mu doon noonu ci boppam, comme ni ko sëriñ Lamine waxe ak sëñ Cheikh ak ñëpp. Ku gis ku mel noonu sax bu ko meree dëgg te bëgg ko yéene ko koo wax, comme noonu lañu ko waxee fi ne day bàyyi ba nga xam ne bisu miraas ba moom waxu ko ngir ndara doon nag du doon, waaye tasfiyatu xisaabaat lay def ci moom, bëgg ko koo xamal, bëgg na faaw mu xam ko. Kon nag ak loolu li ci nekk ci bàkkaaru nit koo xam ne dem na ba génn àddina ngay ci bàkkaaru nit koo xam ne dem na ba génn àddina ngay netti bàkkaaram ak yu demee noonu. Kon jafe-jafe yu baree baree bari am na foofu yoo xam ne jàpp naa ne war nañ koo lijjanti. Waaye am na ko ma ci waxtaane léegi rek, defe naa ne ñi ciy jël sëñ Mbàkke Buso léeg-léeg exemple dana baax, ndax comme contexte bi maye na ko. Waaye li ni mu daan def soriwut ak li sëriñ Lamine Sall wax, moom du ko doon loo, ndax ku amoon ak muxaafada la lool ci waxi borom xam-xam yi, te ku tënkoon ci madhab la it. Waaye ni mu daan def mooy bu fekkee kooko yëgu ko woon, dana fexe ba xupp nit ñi, kenn du ko fa wax benn, te dana fexe ba comme daganoon na ñu tànn dara loo xam ne dañuy séddaloo maye ko ña ko yëg ca doom ña, mu ña ko yëg ca doom ña te xamoon ko, mu fexe ba ñooñu maanaam mel ne dañoo am luñ tanazul ci alal ji, dal ko koy bàyyee. Mu mel ne boroomu cër nga xam ne dafay jóge moom teg ne doon na te dañ koo may lim am te kenn du ko sañ a wax ci kaw ak yu demee noonu. Maslaha boobu dal def naa ne bi ci gën a digg doomu ci la bokk, nga xam ne yow li al jumhur wax jëfandikoo nga ko. Yi ñu doon ragal léegi muy weerante beeg wax bàkkaarub nit ku faatu ak wax nit loo xamante ni si mën naa jóge foofu tàbbi ca teen ba sax ngir gàcce, ak noonu ko sëriñ am na ko wax ci kilifa yi, maanaam bu fekkee moo fa magoon ak bu fekkoon ne sëñ Cheikh moo ko wax, defe naa bu fekkoon ne 100 lay peese day mujj woyof lool ci boppam, te loolu da koy topp ilaa yawmi diin. Defe naa ne nag noonu suñ bekk bu sa daan attee, defe naa ne loolu am na ci solo lool ngir benn la Yàlla wax ak la aljum na ko aljumhur dégge mu am ba noppi. Gannaaw loolu it kenn bañ a am yaraanga du doon, ndax léeg-léeg ki xew-xew boobu dal ci moom muy doomi zina ci boppam nekkul ne mooy am yaraanga, waaye doom yëpp dañu am yaraanga, ndax léeg-léeg ñëpp xamuñ ko woon. Kon defe naa ne masala boobu moom ijtihaad ci lu am solo la. Ci biir masala bi nag, comme ni ma ko waxee, dama doon jéem, dama toog fii ba yàgg ma am ngànt génn ci biti, waaye maa ngi ko doon topp ci internet bi, macha Allah, foofu sax defe naa ne leer na fa lool.
Waaye xanaa ay xaal am na, comme noonu ma ko waxee ci way sa aaya boobu, jàpp naa ne aaya yi ñu tëb ci la bokk. Waaye def naa ne at tabanni it, muy adoption bi nga xam ne lislaam nangoo na ko ci njëlbeen ba ni ñu ko xaraamale ak lañ ci jubloog xikmatu ta ak xikmatu tahrim baag yu demee noonu, loolu it def naa ne buntu la boo xam ne warees na ko ci mën a tudd bu baax a baax a baax a baax. Bi ci gën a xorom it nga xam ne xëj na mën naa ko cee dolli comme taaliq lay doon rek, mooy alxiyaafa. Alxiyaafa te def naa ne jotuñ ko tudd suma jubul. Waaw, nga xamante ne si lu lislaam fi la ko fekk ba noppi dal di koy nangu ci kooku xam, muy lu jafe loo xamante ne si du lu ñuy jàng yay téere, Yàllaa koy bindee nit moo xam ko. Waaye ala ay xaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taqrir na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taqrir na ko. Te lépp loo xam ne wax na ko wala mu jëf ko wala mu ñu def ko ci kanamam mu noppi te wala moom ci boppam. Te gis ngeen ba xaif ba waxee ne alxiyaafatu daal mooy koo xam ne maanaam bu gisoon ne buñ ñëw soriwut ak lu jege ADN la fi ne, ndax fi ne booba ña ko daan xam tey nit day jur diw di ñu koy sikki sàkk maa jur kii juruma ko ci buñ ko yóbbee ci xaif bi xoolee yenn ci malaamix yi moo jëmm wala ci tànk yi wala lay woon rek, dafay wax ne kii ci kii la jógee, comme noonu ko kooku defee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di mooñ. Xam-xam la boo xam ne nag xam-xam yëpp dëppoon nañ ci ne du lu ñuy jàng, mook temps biir xëy na mook firi gént ñoo bokk, du lu ñuy jàng, Yàllaa koy bindee nit comme ni ko Yàlla mayoon Yusuf alayhi salaam. Waaye lu bari ñu ne sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu daana wax ci 25 xam-xam, xam-xam boobu ci la bokkoon. Waaye comme moom duñ ko jàng ak yu demee noonu, daana ko jëfandikoo fii adyaqil xaalaat. Xam-xam boobu kim ci ëpp lu mu ci waxal it bokk na ci ñi ko gën a murit, kim ci ëpp ci lu kim yar te ëpp lu mu ci wax ak moom bokk na ko ñi ko gën a xam ci yoonu murit. Defe naa ne su ma tuddutoon aw turam sax ne leen ne nañ doomi Sëñ Tuubaa yi ana kan lañ foog ne moo ci gënoon a xamuk yooyu, Sëñ Abdou Xaadir. Waaw, xam nga waxuma xamuk bokk sax naan diw doomi diw ak yooyu noonu, waaye xam nga Yàlla mayoon na ko ci bu gisee nit sax ne da xanaa yàgg diw yéen a bokk avant nga di ko ko wax. Nga xam ne man am na soxna suma xam soo xam ne nee na ba mu ko gisee loolu la ko waxoon. Nga xam ne loolu moom am nañ ci ay kii yu bare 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 bare. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne xaj na jàpp naa ne am na yoo xamante ne si yooyu ay porox ndool la yoo xam ne rek mel na sëñ Sërif ci la jëmoon ci question boobu. Mel na ne sëñ Sërif sax ci question boobu ci la jëmoon. Kon nee na kon yu ndaw ndawaan yooyu def ci am solo la. Bu dee xam-xam bi nga xamante ne si kon mooy alxiyaafatu, xam-xam bu jafe la lool, boo xamante ne si ni ma ko waxee Yàlla moo koy bind nit, moo tax sax. Waaye xalaa ay xaal moom it lu ci mat a bàyyi xel la ci thème bi. Li ma ci doon liñ ci doon dolli nag, liñ ci doon dollee ku si néew nag mooy liñ ma doon waxtaan loo tuuti, waaye xam naa dama koy tënk bu baax a baax, mooy naka alxalaas min jarimati zina, naka la ñuy def nag ba mucc ci, ndax li kilifa yi doon wax lépp ku ko xool xam ne zina jëru ko, ndax loo xam ne moom niñ koy waxee rek laddatun li laxazaat aw sawaanin wa aarun abadi, loo xamante ne si bànneex bu gàtt la ba noppi doon gàcce goo xamante ne si du yem ci yow mi ko def, day dem mën a topp say njaboot ak yu demee noonu. Loolu it buñ ko dee waxtaanee ci dig-digal bi, defe naa ne faw war nañ koo teg ci lislaam joo xamante ne si ju wér a wér la, joo xamante ne si waaye bi ci ba njëkk rek mënees naa jàpp ne zina mënees na ko jàppe nawun min da'fil iman, maanaam gëm Yàlla goo xamante ne si des na. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne maanaam nit ki bi mu demee bay def njaalo bu boobaa gëm Yàlla nekkatut ci moom. Maanaam loolu nag min kamalil iman, deesut wax ne ku njaalo gëmut Yàlla comme du ab jullit, waaye bokk na ci kamalul iman bañ a njaalo, ndax nee na nit ki waxtu mu nekkee di ko def booba gëm Yàlla nekkatu ci moom, ak yeneen bàkkaar yu mag yoo xamante ne si tudd na leen. Kon bokk na ci yi nga xamante ne si ñoo koy waral da'ful iman. Al iman nag ginnaaw yazdaadu wa yanqus ci waxi borom xam-xam yi ëpp al jumhur. Kon jàpp naa ne lañ wax ne mooy dolli iman muy jëf lu baax, gën di góorgóorlu, loolu jullit bi ci loolu la war di nekk ngir di moytu liñ doon waxtaane léegi ci tënk. Kon li mu wax ne la yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, defe naa ne loolu nga xamante ne si xadis la boo xamante ne si saxiix la wa muttafaqun alayhi bay ba tey. Bi topp mooy itlaaqul basar, bokk na ci koy waral nit ku bari lu muy xool te tënkut ab gisam.
Na ci ni ñu niñ koy mën a moytoo moom bàkkaar bu mag boobu noonu, ndax dañoo wax ne xool mi ngi bokk ci fett yi nga xam ne moom la seytaane di jëfandikoo. Gis ngeen Alxuraan ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Aay bi kon def naa ne borom xam-xam yi rek ñoo fi nekk di firi sax du ko jar, waaye xëy na ku ñuy seetaan te déggut arab rek mooy wax leew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla te doon ay góor nañ damm seenub gis tawatu seeni pëy, te noonu la ko waxee ci aaya ba ca des yi, xullil muminaat lil muminaati ba tey, wa xullil muminaati yaxdudna min absaarihinna ba tey. Loolu nag moo waral nga gis borom xam-xam yi di ci wax wax yu bare bare. Jàng nañ ci waxi Sëñ Tuubaa ba tey loo xam ne da ko nettali ci Nahju Xadaa il Xaaj: wa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yowman at'abatka al manaziru raayta allazi la kullahu anta xaadiru alayhi wala an baadihi anta saabiru. Loolu mooy nee ne nit ki saa su dee joyal ab gisam muy wëri rek, dana am bis boo xam ne sa xol bi dana sonn lool, sa bët yi, sa gisukaay yi dana sonn lool, ndax da nga àgg gis xool loo xam ne yow sa bopp mënoo koo am, ndax bët li muy gis lépp nekkul ne nit mën na koo am. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Bi ci topp nag, te moom bu dëppook jamono la lool te bari, mooy jaxasoo góor ak jigéen, maanaam jaxasoo diggante ñaari xeet yi, rawatina wéet ak jigéen goo xam ne mënu koo takk. Loolu ba ko borom xam-xam yu njëkkee daan wax, dañoo tegoon ne wéet ak jigéen nii rek la, waaye xam nga léegi boo seetee buñ dee xool ñun ci jumtukaay yi Yàlla may nit, am na koo xam ne fii la dëkk ci dëkk bi sax da ciy wax lu xorom, mu naan toog ci mbedd sax ak yéen daan tere ngir xool lu xaraam, léegi nee na internet a ko gën a xaraam, maanaam ndax moo ko ëpp doole. Mu ne bu la soxna romboon, bu soxna romboon nit sax, góor gi di ko xool, su ko dee xool ba mu àgg, xool ba moom day jeex bu demee wala mu romb ko dig digal boobu. Mu ne lii ma ci internet ak jumtukaay yu bees yi da koy mën a aliyaar, man koo seetaan lam doon xool da ci am bànneex, même bu fekkonte ne du ko summi ko wala dara sax, day dox noonu rek mu gis ko rek, te fekk loo xool bu xaraam la, waxaguñ sax àgg ci zina ci boppam. Man gi mu ko mën a delloo si ay yoon yoon bàkkaar ba di baamu, loolu lu yéeme la loo xamante ne si dolli ko na ci. Te yonent bi daf waxoon ne laa yaxluwanna rajulun bi imraatin illa kaana sheytaanu thalithahuma. Kon te wéet googu noonu léegi mën naa bañ a doon soxna sooy wéetal ak yu demee noonu, waaye jamono comme li ngeen doon wax léegi rek, ni muy demee ba ëpp ni muy demee léegi, nit li muy gis, li muy mën a gis bu ragalut Yàlla ci jumtukaay yi muy yor moo ëpp doole foofu la mënoon a gis bu njëkk ba. Kon loolu lépp lu mat a bàyyi xel, te léegi gone yeeg ñëpp a ko yor, te jàpp naa ne sax fan yi ñu weesu yenn booy dégg yenn scandale yu mag yi ngay dégg ci réew mi, li ci ëpp li koy waral fi ne mooy loolu, nit ñi ñooy seetaan ak a xool loo xam ne daa xaraam te ba noppi bëgg koo pratiquer rek. Rawatina léeg-léeg da ngay dégg ay viol yu baree bari yoo xam ne ay gone yi koy def daanaka amaguñ 18 at sax. Kon loolu it bokk na ci li nga xamante ne si te réew yi am doole yëpp fexe nañ ba nga xam ne dañoo censuré yenn sites yu baree bari ak yu baree baree bari. Bu dee seen loolu nag nee nañ dafa laaj alal yu bari, bu dee seen réew yi nga am amaguñ doole te mënuñ ko nag, ñun ñoo ciy gën a loru. Bokk na ci it li nga xam ne dana tax Yàlla jële fi njaalo, wàññi ko lool, maanaam yéex a takk soxna. Yéex a takk soxna bokk na ci li nga xamante ne si luy waral ak njaalo yu baree baree bari la. Te comme ni ngeen ko xamee, yaa ma'shara shubbaani man istataa minkumul baa falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yéex a takk soxna bokk na ci ngant yi nga xam ne dana bokk na ci li nga xam ne dana ko teg nit ñi. Moo tax mag ñu njëkk ñi boo seetee gis nga dañ daan teel takk soxna. Ñi baal ma suñuy nopp, li ñu bari bari xam-xam, mag ñu njëkk ñi li ñu jàng li muy bari bari bari, seen dund am barke, waaye ñu daan teel a denc soxna lan. Du ma tudd ay tur, waaye kilifa yu mag yépp rek xool leen luñ magee seeni doom yu mag day tuuti lool. Léeg-léegi sax mu nga gis comme li magi doom yu mag ay 22 ans la yu demee noonu tuuti. Léegi ngay gis mag moo xam ne am na 30 at ak nangam sax te du amagoon soxna. Loolu bokk na ci li nga xam ne tasaare na lool jëf yu xaraam yi. Bokk na ci li koy gën a tasaare it àndandoo yu bon. Almaru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaalil. Nit ku nekk ñi muy àndal niñ mel noonu rek la ñuy mel. Te jamono ji ñu nekk, comme ni ma ko waxee léegi, ginnaaw nit ñi ñi ci ëpp am nañ accès lool ci daanaka Yàlla rek ngay bàyyi xel. Waaye léegi bu njëkk fi ne bari na kuñ yar ba mu musta njaalo wala mu jub xocc ak yu demee noonu, fi mu ne niñ ko yaree mënta woon a def loolu, ndax li ko waraloon mënta woon a gis lu xaraam lool, wala bu ko gisee du bari wala yu demee noonu. Waaye comme ni ma ko waxee léegi, daanaka léegi kër ki dàq yar léegi portable yi àgg na fa, internet àgg na fa, rughman an saaxibil manzil.
Loolu nag ragal Yàlla rek moo fi des. Kon su boobaa nit ñi di mën a jóg ak yu bon yooyu ñu doon wax léegi mu bañ a amati. Kon yooyu yëpp bokk na ci nga xamante ne si mooy waral jaalo. Su boobaa nag juróomeelu ponk bi foofu rek laa koy yemale, ndax lu ci nekk rek dama ciy tudd benn dalil wala dara rek tàyyi koo faram fànce, ndax borom xam-xam yu bari am na ay laaj. Sëriñ si mi ngi ko doon wax léegi, te man sax fii moom sama niveau wax dëgg Yàlla agut ci ma fi mën a toog, ndax borom xam-xam yi ak wax ju sot ji nga xamante ne si wax nañ ko. Waaye bi ci toppaat bokk na ci yi ko shariatul islamiyya yi mu daan dox, yi mu daan teg ngir njaalo googu noonu mën a ña am wala mu néew lool ba dayo. Lu am solo muy du ñu naan ko ay géttéen ci wolof. Nit koo xam ne muy loo xam ne dañuy wax alxudud, muy ay géttéen, maanaam képp koo xamante ne si loo xamante ne si dépp ñeer la, yar googu ñu la daan yar, boo ko xoolee xikmatu tashri'i bi, boo ko xoolee ba ci biir xam ne du mettital kese, bëgg a def nit ki lu mett, waaye da ngay gis ne loolu dafa amoon solo, ndax def naa ne loolu it ku ko wax tudd Gédé, ndax fi lañ nekk te contexte bi mayee na ko, te am nañ ci ay exemple yu baree baree bari ci yéeme. Am na boo xam ne mën naa koo tudd sax, ndax boroom tudd na ko, bind ko. Waaye am na ku ñu daan wax Pape Moussa Seck, moo ku ñëw mbokk ma ñu Xaadim Seck, Dakar lañ daan jóge di fi vacances, di fi jànge. Comme ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko xamee, comme fii daanaka bis yu bari nit ñu bari dañ fi ñëw jóge ci ay dëkk yu bari ci Sénégal, ne dañoo def bàkkar boobu te bëgg mu wàcc leen, bëgg ku leen dóor, comme ni ko sëñ Bakk bu sa daan defee ci jamono yàgg ya, te koy def ba tey. Am ku ñu wax Pape Moussa Seck, léegi mi ngi Chine, mi ngi ci Chine, fa lay nekk léegi. Coow yooyu fi amoon ci année yële, boobu laa gis moom mu bindal ko boppam, moo tax ma sañ koo nett li di tuddaat aw turam. Moo ko bindal boppam, siiwal, wax ni moom ci dëkk yi yu mag yi la jóge woon dikk fi. Wax ne bis bi mu ko njëkkee gis, nee na bis bi mu njëkkee gis ñi di koy def ci Gédé, nee na da koo jaaxal lool. Mu ne boobu masooragut, àggagut fenn fi ba xam dëgg dëgg dëgg, waaye gën fee ñëw di fi. Mu ne teg ci daan teg ba wax mu ko jëriñ la mu ko jëriñ moom bu muccee ci, nee na moom bu muccee ci azina, nee na moom, nee na bii ay yëpp jaar na ci, maanaam ci ni mu yombee ci dëkk yu bari léegi ak ni mu yombee ci jamono ji. Waaye moom dafa wax ne loolu daf koo def benn waasi diini boo xamante ni si, maanaam nee na gis nga ko gisoon, daf ko def tarbiya boo xamante ni si dafa ëpp doole lu ñuy jàng ci ay téere, pratique boobu mu gisoon. Kon alxuduud foofu njëriñam rek laa ci bëgg a wax, ku ko def ñi ko koy def léeg-léeg, loolu liggéey na lu baree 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 ci alxuduud. Njëkk ñi liggéey nañ ci lu baree baree, wàññi ko lool. Te bu dee jamono moo kii sax, waaye bu ñu jàng risalatu sax léeg-léeg da ngay gis ne ak daw ñu am ci dóor nit suñu bekk ko ba tàyyi. Comme gis nga def ko, bu la dóoree ba noppi léeg-léeg da lay taxrib. Taxrib mooy ñu génne la sanatan. Xam nga loolu bu fekkente nga xam ne am na koo xam ne ba mu ko defee da ko yóbbu Saalum, dañ ko taxrib yóbbu ko Saalum. Yow bu fekkee loolu buñ la ko defee fañ la yóbbu, dañ naan kii lu ko fi indi, ñu ne dañ koo taxrib, lu tax ñu def ko, ñu ne nangam zina. Dëkk ba nga dëkk dootoo mën a am, léeg-léeg doo amati daraja di fa taxaw ak yu demee noonu. Léeg-léeg day dem ba yàgg sax mu tàmbalee jeexital ci sa nekkinu àddina. Ëllëg nga bëgg beneen soxna sax boo xam ne ci lu leew nga ko bëggee, fekk am na loo xam ne mas nga koo def, am fuñ la mas a tëral ci am pénc, léeg-léeg muy jafe ci yooyu yëpp daf daan dox diggante ak nit ñi. Kon xuduud yooyu ñu bëgg a xewil ak naan dawla almaaniya lañ nekk ak yu ñàkk yooyu noonu di wax wax yooyu, moom it lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi koy xeeb, waaye li muy liggéey kenn xamu ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ Sërif yi xam na ko. Nga xamante ni si sax moom jëmut ci diine ak téere yi kese. Fii ci Gédé am na soxna soo xam ne dañ ko fee mësu dóor, mu ñëw fi ne dafa def loolu bàkkaar boobu noonu, ñu indi ko fi, moom sax kilifaam moo ko fi indi. Biñ ko dóoree ba noppi dafa dem. Bi mu demee ba ak këram, fekk maanaam dafa am ku fi woote téléphone ne léegi dafa bëgg soxna si ñu def ko dóor ko ndax dafa jàdd yoon. Soxna si boppam la wax, ki ko indi mag la. Bi mu ko indee ba noppi, biñ ko dóoree ba noppi nag, moom mu delloo soxna sax. Bañ àggee, soxna sax daal di jékki-jékki daal di daanu. Ba mu àggee nee na dafa daanu, maanaam nee na tànk moo damm. Nee na ba mu àggee maanaam jékki-jékki lu tax xamul lu ko daaneel. Nee na mu jékki-jékki am lu mu yëg lu woyof, mel ne am moom jékki daal di jugaat taxaw ak yu demee noonu. Mu wax mbokkam yooyu ne leen moom li mu jàpp mooy dafa jàpp ne suñu borom daa am lu mu génne ci moom, ab bàkkaar wala dara. Waaye li ci yéeme mooy ka ko indi ci boppam moom daa delloosiwaat boppam, daal ne moom sax dafa bëgg ñi dóor ko, ndax Yàlla nattoo woon na ko, da doon suturaal boppam di tuub. Waaye nee na dafa gis ne tuub, façon tuub bi amul lu ko gën a efficace ci lim jàpp.
Ak yeneen yeeg yeneen yooyu, xam nga moom yooyu sax boo dee yàng ci ay kii rek sharia yooyu jëruta nettali, waaye ba tey damay wax ahamiyatul xudud rek yi nga xamante ne si ñu ngi koy def fii ak dawru bi nga xamante ne si mi ngi koy joué, wala maanaam li muy jariñ ak ni muy doxee diggante nit ñi ak loolu. Comme ñoo ngi Gédé, ñoo ngi ciy waajtaay bisu Sëñ Mbàkke Buso ak yu demee noonu. Te loolu mag ñi ñëpp, mag ñi nekkoon ci lislaam yépp ci Sénégal, noonu lañ doon doxee. Moo xam fa nga nekk, état bi may na la ko wala mayu la ko, luñ sonnoon la muy am. Buñ seetee ci Sëñ Tuubaa, moom àggoon na ci bi ci gën a jafe, nga xam ne moom kenn mënagu koo pratiquer ba tey, muy al ihsaan, ki nga xamante ne si dafa am soxna ba noppi def ko. Kooku Sëñ Tuubaa amoon na ci cas boo xam ne dane woon day faat bakkanu kooku, comme niñ ko xamee. Booba la ci Sëñ Bousso bi wax ak ndax buur yi fi ne woon booba, tubaab yi xëj na kiyeeguñ lool sax, waaye teeñ loolu lu yàgg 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 la. Buuru Bawol bi fi ne woon ak yooyu, Sëñ Bousso bi waxoon sëñ bi ne ko loolu boo ko indee li muy yàq mooy ëpp li muy defar ak yooyu, bañ bàyyeeku. Waaye jëmmi am na lettre boo xam ne defe naa ne mbindum sëñ bi ci boppam am na lu ma waxoon Cheikh Sidiya Baba di ko ko laaj ne ko ñun de fii ñu nekk dañuy wax ne buur yi fi nekk yooyu dañuy tere lu mel noonu. Lettre bi kat ki mu ko jox la wax ci mbind bi dane ko kooku yenn lettre bi day loolu da koo dal, ndax des ko ko war a teg wala déet. Kon loolu mag ñu njëkk ñi yàgg nañu di ko laaj Cheikh Sidiya Baba lu ciy gis-gisam ak yu demee noonu. Kon yàgg nañoo am yooyu, yàgg nañoo am kaa yooyu ak yu demee noonu, ndax dañoo xam ne xudud wala kum fil xisaasi xayaa ni ñu koy waxee ci dund ci rey ak yu demee noonu, solo sim am nga xam ne bu amee rek nit ñi dund dund bu baax. Noonu la fi ne dóor yi ñuy def noonu la amee solo. Ku ko def rek ñaare, kuñ ko def ñaare da ngay moytu abadan. Kiñ ko defagut même bu tuubee day yomb mu tàbbiwaat. Loolu am nañ ci ay tajriba yu baree baree bari. Kon jàpp naa ne bunt la boo xamante ne si it bunt la boo xam ne ñu bari ay wax am na ci, te lu néew la ci Sénégal it foo gis ñi di ko fa def, te lu jafe-jafe-jafe la. Kon bunt la boo xamante ne si jàpp naa ne comme ñu ngi koy def fii léeg-léeg, bu ñu ko fi defee, bu fekkee dafa am dafa rëcc, gis ngeen coow yi ci am ak yu demee noonu, te fekk nit ñi sax kenn forcé wu leen, mel ne dawla islamiya boo xam ne muwaziya la li dawla al almaniya, te fekk loolu amut, nit ñi ci boppam ñooy coobarewu. Ndax lu am solo la, da ngay dégg léeg-léeg sax ku naan ku ko tuub Yàlla jéggal la ko, kon jël kenn di ko dóor, te fekk léeg-léeg da ngay gis ku ne moom dafa tuub waaye dafa am lu muy yëg ci xolam ba tey loo xam ne dañut. Te ñi ci ëpp dañuy wax ne bañ leen defee loolu la dal di dañ, comme noonu ma ko neen daal soxna soosu noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëj na dafa gën a jëm ci ay yëg-yëg, ci ay lu ñuy wax ci ay téere ak yu noonu. Kon jàpp mooy point bi ci ëpp doole, ana nan lañ mën a xeexe accident boobu noonu. Loolu benn la. Jarima bi ci topp yi ñuy wax nag mooy koo xam ne daa def bëgg a tuub wala yu demee noonu xëj na, wala mu jarima bi ñuy askanale ko diggante jaam bi ak boroomam. Loolu moo tax ñuy wax lii. Am na beneen jarima boo xam ne ñoo xam ne ba tey day muy lu xew ci réew mi léegi, nga xam ne néew na nga toog ñaari fan ñett te déggoo ko, muy viol ak yu demee noonu, nga xam ne moom zina la, waaye dafa moo gën a yéeme sax bi nga xam ne xaj na moom nit ki da ko def doon nëbbutu wala yu demee noonu. Ndax bi nga xam ne nit ki da ko doon def doon nëbbutu wala yu demee noonu, te bala koo def fexe ba nax kam koy seqal moom góor gi boobu, foo ko fekk ji góor gi bu ko defee rek def na ko yoon mooy échec, ndax proposé nay jigéen ñu bare bare bari ñi bañ. Ki koy def nag nga xam day viol, kooku moo yéeme, kooku moom moo koy def ku bëggut ku ko def ak ku bëgg ku ko def, ñëpp la boole. Loolu jarima bu fekkee baatub jarima bi dañ ko jël jàppee ko ism wala zanb, zanb wala ism, kon atte boobu ma doon wax léegi moo ko moom. Bu dee kii nag jàpp na ne moom beneen kaala boo xamante ne si moom it bu mat a bàyyi xel la, ndax li ma doon wax léegi rek, boo gisee léegi ñi koy def ak ñi koy tuumaal wala bokk lu gàtt gàtt, ñi ci ëpp ay ndaw lañ. Ndaw ñooñu nag li gën a wóor li ma jàpp ne moo leen ko teg mooy dañuy xool ci ay téléphone loo xam ne amuñ sax, agut sax ci seen xel ak seen at. Su boobaa nag ñoom radd fi'l ba ñuy def mooy comme noonu, maanaam dal di jékki-jékki rek siif nit. Su boobaa nag jàpp naa ne lii solution yi comme niñ ko xamee, te yooyu yëpp sax lislaam moom wax na ko, waaye fi ne am na réew lislaam yoo xam ne waaye fo daanaka xañ na réew mi sax gën nañ koo taral, nga xam ne léegi criminalisé nañ ko ba dégg nañu ne buñ lay àtte sax dañuy yeneen façon gendarme ñooy ñëw yu bokkut ak yi wane ne ki def lii moom kii lim def dafa rëy lool ak yu def noonu. Waaye am na réew ne yéen ñi yëpp xam ngeen loolu, ku ko fa def atte ba ñoom dañuy àgg ci ray la, te ña ngi ko istidlaale ci innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasada wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim ba ila axiri laaya. Kon moom it bokk loolu lépp nag liñ ci def moo tax réew yooyu nga xam ne dañuy jëfandikoo loolu, xawma borom xam-xam yi nekk fii luñ ci wax sax, waaye boo seetee Yàlla mën naa def mu néew fa lool. Kon daal alxudud bokk na ci li ma gën a ñor nga xam ne moom laa mujjee.
Doon na loo xam ne mënta ñàkk ci ñi dox nit diggante nit ñi ak yi nga xamante ne si dañ koy tere. Kon defe naa ne loolu mooy li nga xamante ne si rek mooy boppi xanaasir yi nga xamante ne si jotoon nañ koo waajal. Waaye xam nañ ni kilifa yi liñ fi wax am na solo lool, te xam naa ne moom dañ leen di tànqal rek. Kon dañ koy yemale foofu rek, di dellu di sant Serigne Khadim Bousso bu baax a baax a baax ak mboolem borom xam-xam yi fi teew te ñu tudd leen léegi ak mboolem ñi toog di diglu te ay borom xam-xam rek nekk ci. Di ñaan Yàlla nag bis bi nga xamante ne si moom la jublu si suñu borom àggale ñu ci ak jàmm, bi bisu màggal Gédé gi. Di ñaan Yàlla it tawfiix gi mu defaloon gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo aji woon Màkka, tawfiix gi mu leen defaloon Yàlla boole ñu ci, te rafet nañ ci njort lool, te jàpp nañ ne seenu aji nangu nañ ko, ndax dégg ngeen xissa bu si mag njëkk ñi bu njëkk lu ñu def rek dañuy nattu, maanaam lu mel ne listixaar la ñuy def, waxi jàkkaarloog suñu borom ne ko bu fekkee nangul nga ñu suñu aj wan ñu ko. Loolu mag ñi daan nañ ko def. Bokk na ci mag ñi ñu gaa yu baax yi dañ ko defee woon nag bañ ajee ba noppi ne na ñaan Yàlla mu teg leen ay nattu bu fekkee nangul na leen nattu yi nag ku ne gis na ko. Bu dee Sëñ Mbàkke Buso dundaat na fi ay at yu yàgg, waaye gis ngeen ne xaraaratul jismi bi ko Yàlla nattoo woon, ku ko xool xam ne du feebaru kese, ndax koo xam ne tàngoor woo xam ne kenn xamul lu mu kiimaan la woon. Bu dee Maam Seex Anta gis ngeen ko, ca saasa rek la am jafe-jafe ñu yóbbu Segu. Bu dee Sëñ Fallu nettali na boppam ci téeréem bi ne bañ àggee foofa Yàlla teg na ko feebar boo xam ne nee na musu ko fàttali ko fu mu ko ko tegee. Kon nag ñoom listixaara boobu lañ defoon ngir bu leen Yàlla nangulee wan leen ko bokk na tam leen ko noonu. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla nangoogu mu leen ko nanguloon mu dugal ñu ci biir ga. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Benn solution rek. Li mu waxoon ci sëñ Mbàkke Bousso, dama am benn miraas boo xam ni pareegul sax fi ñu toll nii. Dama caa am ñeent ñoo xam ne judduwuñ ci buum, waaye dama beddi ña juddu ci buum, dama leen a beddi waxtaan ñoom rek. Yàlla def na kama ca doon ragal ba ma ne damay woote ko, maanaam taaw ba moom dafa tàng, maanaam daanaka lu ñu wax rek da ci xëpp suuf. Ñi naan may xalaat naan loolu moo ko ci woowee du ko nangu, ndeke ne moom ci boppam ca la bokk, ca ña warut a doon. Ma woo ña war a doon ni leen miraas maa ngi nii, yéen rek yéen a war a doon, diw ak diw ak diw waruñoo doon, waaye damaa bëgg ngeen suturaal seen papa, yombalal ma. Ñu ni maanaam man leen kenn ku nekk lay wàññeeku ci lim war a am na ci yéene ni may na ko mbokkam yi suturaali ko papaam. Bu may séddale dama leen di tolloole, dama leen di tolloole, waaye bu boobaa tolloole gama leen tolle kenn ku nekk na jàpp ni la wàññiku ci moom may na ko ay mbokkam suturaale ko way juróom. Ñoom ñëpp ñu d'accord ci loolu. Maanaam pour wax rek ni mag suri maanaam fexe nañ ba régler problème bi te wàcc ñu. Waaw.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Mahamadou Lamine, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Wax na lu am solo mooy ni ñuy def ba moytu njaalo, comme lii lépp njaalo pour warees naa fexe ba seet nuñ ko moytoo ba lii lépp du am. Xam naa ay taaliqaat li ñuy dugal, dañoo bëgg nag du weesu 2 minute, ndax daa guddi lool fi ne nii. Rabitatul Fardiya fi Sénégal, ñoom dañ fee teew di ñoo xam ni tomb bi ñu doon waxtaane ñoom ay gëstukat lañ ci. Jox seen sëñ Mor Ñas, sëñ Maam Mor Ñas moom lañ jox seen kàddu. Sëñ Mahamadou Lamine Sall nee na seen rabita bi da cee bëgg a bokk, ngeen bind ko ci ak ngeen membre bu bees. Kon sëñ Mamour, kon bu ko defee waaw, du yàgg, 2 minute rek. Bu ko defee nga waxaale ci tur rabita bi, indaale sa contribution ci lu gàtt rek, incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi nuyoo di baax di siyaare. Maam Mor Niass la ci kàddu gi, jël ci turu Rabitatu Fardiyina fi Sénégal, di sant bu baax Sëriñ Xaadim ci jataay bi. Waaye liñ ci naqari ñun ñëpp rek mooy jataay bi débat yéex a ubbi gum yéex a ubbi. Ñun ñëpp yëg nañ ne Sëriñ Xaadim daa waroon a teel a jël kàddu, bu ko defee débat bi gën a teel a ubbeeku. Waaw, yéex a ubbi gi mu yéex a ubbeeku rek daanaka mooy liñ ci xaw a naqari. Léegi nag liñ fi wax lépp, man damaa jàpp ne ay problème la te solution lañ bëgg moo ñu fa indi woon.
Ñun nag ëndaale nañ benn solution boo xamee ne suñ borom moo ko proposé woon. Ba ma toogee ba tey maa ngi koy déglu, waaye daa mel ne faraax la, kenn waxu ca. Te ci suuratu Nisa suñ borom wax na ci ñaari yoon min baadi wasiyatin, min baadi wasiyatin. Ci suratul Baqara waxoon na ne kutiba alaykum ida xadara ahadakum al mawt in taraka xayran il wasiya. Li ma fi mujj a dégg léegi réglé wul problème, daa puus problème. Mooy nañ waxtaan ak ñoom ñu ko dara ngir miraas bi mën a sedd. Créé waat nga beneen problème bu gën a gudd, mooy ne mbokk yooyu nga lijjanti fexe bañ dem, ay mbokk saxiixa la ñuy doon après, ay mbokk saxiixa la ñuy doon. Seen baay faatu na. Gi ay mbokk saxiixa la ñuy doon. Bu ca keneen faatuwaatee keneen, te bu fa desee moom dong dafay doon bi taasib, day asaba alal ji yëpp. Kon loolu réglé wul problème bi, da koo toxal, te problème boo ko toxalee day delsi. Kon liñ jàpp ne ñun Rabitatul Fardina fi Sénégal sukkandiku solution la ci, te ñu ngi ciy waxtaan lu yàgg, mooy ne wasiya charia rek mooy doon problème bi. Mooy lan? Suñ boroom tijjil nañu ab but, wa ma jaala aleykum fi diini min haraj. Bim ne wala boog bi boroom xam-xam yi mu siwaat, ndax mooy jafe-jafe wala du zina du dont. Am na beneen bunt bu ubbee ko, mooy lan? Wasiya mooy ndénkaan. Bàyyi ji nga xamee ne am na ko, moom xam na li mu am lu mu na woo doomam waxtaan ak moom. Solution la boo xamee ne day valable pour tout le monde. Daat ne def testament ne may naa ko sama sulusu alal, kooku mën naa ëppale sax ëllëg doom yi doon. Te bu faatoo, buñ génnee li ñu war a génn ba mu des ñaar ya fa sës, muy wasiya ak miraas, bala ñoo def miraas dañuy xaaj alal ji, diviser ko par trois, jox ko benn ba. Te problème ba dafay réglé woo, mooy ne après ay mbokk saxiixa ak yooyu dootu fa am. Te ay chartam bariwut, ay chartam bariwut. Mooy bàyyi ji koy def na coobare woo ne moom moo ko bëgg a def, kenn forcé wu ko ci. Ci kim koy def na doon koo xamee ne bokkul ci ñi war a dond, ndax laa wasiyata li waaris, laa wasiyata li waaris. Li muy def wasiya it bu mu allah tatajaawaza sulusa tarika, bu mu ëpp un tiers alalam. Yonente bi dafa wax ci benn xadis ne inna Allaha aataakum fi axiri amaarikum sulusa amwalikum ziyadatan fi amwalikum ziyadatan fi amalikum. Suñ boroom may na leen ci seen mujjug dund seen benn ceero alal, muy sulus bi, alal ji boo ko xaajee ñett benn ba, ngir ngeen dollee ko seen jëf yu rafet. Ku ci am ku mel noonu wala ñu mel noonu, bàyyi jiy dund mën na def testament boobu. Bu faatu amee loola ñu yëg ko. Coow li kat problème bi alal dong la nag, ndax kenn du doxagut ñu di ko jam baaraamu tuuma. Wax jin ci doon wax jamonoy xale weesu nañ ko. Wala taziru waaziratun wizra uxraa. Kon benn jafe-jafe moo fi des, mooy nu ñuy def ak moom bu bàyyi ji faatoo ci alal ji. Solution bi bin jàpp benn la, mooy wasiya, te doon na loo xamee ne manduuba la. Bëgguñu di guddal. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di siyaare sama soppe Jaafar Sadiq, di la nuyu baax, di la siyaare. Maa damay toxu ci yow moom, bàyyi seen Xaadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mamor, dina benn solution daa mel nag lii lañ bëggoon ci waxtaan. Ngay wax ci rabete bi, maanaam sa kàddu bopp nga doon waxee ko. Ah, waxoo rabete, waaye nga ko kon wax nga ko noonu. Waa kay, sëñ Amdi Moustapha Mbacké, nga mel ni mën naa waxaale moom itam ci turu kuréel liggéeyal ku tedd ki rek taali xam mu doon 2 minute rek.
Maa ngi tuub de kon. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wa kafa wa salaamun ala nabi Mustafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Seexuna, sëñ docteur, ñu ngi lay ndokkeel bu baax.
Ndokkeel gu bàyyi ko ci mboolem ñiy gëstu xam-xam ak di ko jéem a tasaare. Ginnaaw ci tuuru kuréel gi lañ ma jox ma wax ko, ñoom seen yitte jëpp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, jëmee ko ci ndaw ñi, ci ay orientation ak ñu gën a gëstu xam-xam ak yaatal xamle ab liggéeyam ak nan lañ koy toppee ak li mu woote woon lan la. Lëntal yu bari yi nga xamante ne mooy am, xëy na ñu mel noonu du mën a ñàkk ci li jamono laaj. Bu dee ci tom bi, day mel ne borom xam-xam yëpp ñëw nañ ci, ñu ndokkeel waa Rabitatu al Fardiyin fi Sénégal. Day mel ne ñu ngi def liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ndokkeel mbooleem kuréel yi nga xamante ne ci xam-xam la ñuy yëngutoo ak fu ñu mën a nekk. Sulamul Wusul benn la ci banqaas yi wala yëngu ci xam-xam te ci def liggéey yu am solo. Ku ñëw fii ki fi Gédé, war nga leen a ndokkeel te xam ne ñi nga xamante ne xam-xam ñor na leen yëpp, ñu nekk ay jàngkat wala ay jàngalekat, ñëpp seen mbootaay googu ñi ngi koy bàyyi xel te di ko topp. Day mel ne ba gaa yi ci nekk itam ay gaa yu am maanaa lañ, yu yëngu ci xam-xam. Di ndokkeel borom xam-xam yi ni nga xam ne noonu lañ defee waxtaan wi. Xëy na Sëñ Seexuna nee na naa wax ci 3 minute wala 2, kon da nga ciy génne nuyoo beeg ndokkeel yi. Kon ma tàmbali. Jàpp naa ne xëy na jàpp ma waajalu ma woon ab taaliq sax bu jëm ci loolu. Maa ngi junj Sëñ Xaadim léegi naan ko borom xam-xam yi li ñu wax doy na sëkk, waaye day mel ginnaaw ay waraqaat la woon. Sëñ Seex taarif, am ñoo xamante ne tasil nañ, am ñoo xamante ne ñëw nañ ci wàllu scientifique. Si sama collègue si dina donte ne fexe na ba mu compliqué lool, compliqué na, xaw ma nu ñu koy ngeen jëlte, waaye waaw, mais daal en tout cas mujj na compliqué ba compliqué. Waaye lu mën a xew, ADN moom mujj na leer, mujj na leer. Te lu am solo la tamit. Jàpp naa ne ci tomb bi buñ koy waxtaanee ñu indi ci aspect boobu, ndax day bu mënta ñàkk, te rawatina ñi nga xam ne ñoo koy topp feneen te di sukkandiku ci yooyu, ndax xam-xam diine dafa làmb ñaar yëpp. Dafa làmb nit ñi di ko def ci naq la, mooy di wax ne texte yi lii la wax, waaye texte yi ñuy fexe ba di ki nga xamante ne am xelam rek la yor di dégg, ñu fexe ba di orienté xelam ci luy tax mu mën a dégg texte yi. Jàpp naa ne loolu mooy apport science. Moo tax li Sëñ si doon wax, li Sëñ Chérif doon wax mooy am solo. Duñ ca sukkandiku ci mu, duñ ca jëlee ab àtte, waaye des ci sukkandiku ngir wéral ab àtte. Loolu jàpp naa ne moom la ñuy doxal ci weer wi. Nan la ñuy def? Ndax dañuy sukkandiku ci ñi nga xamante ne ñooy gis ci ay machine, wala dañuy sukkandiku ci ñuy gis ci bët? Jàpp naa ne loolu waa ñoom Sëñ Seexuna ci nga xam ne ñooy fatwa ci weer wi, am nañ ci ab fatwa. Jàpp naa ne ci tomb bi, ci société bi, ci waraqa Sëñ Seexuna, jàpp naa ne man sama taaliq foofu lay gën a jëm sax. Du ci problème mu nañ lijjanti pour mu dond wala mu ñàkk dond. Loolu xëy na loolu ci beneen waraqa la jëm. Waraqa bii mu doon wax mooy waraqa wu société bi ci boppam. L'islam daanaka njaaloo da ko def lu xëwta mën a nekk, lu xëwta mën a nekk ci garde-fou yi mu teg ngir ñu bañ koo fésal ci société bi, ngir ñaaw gum ñaaw, bon gum bon, ak ya ca mën a juddoo ci ay conséquences. Yi yëpp ngeen di waxtaane ay conséquences la yuy juddoo ca loola. Buñ tënku woon ca la l'islam waxoon ci ne ñun ñëpp nañ moytoo jiiñe njaaloo, ndax xasf yaakaar naa tuddaguma fi, dégguma baat bi ku ko wax, te lu tom bu mënta ñàkk la. Jàpp naa ne ci njëlbeen ñu gaaral nit ñi ne wax diw sàngam diw juru ko, nga wax ko la la ca mën a fekk ci daana Yàlla yu la ca mën a fekk. Te loolu lu jafe saxal la, lu jafe saxal ci ne di diw moo ko jur wala diw juru ko. Moo tax Yonent bi alayhi salaam réglé woon problème boobu. Li alwaladu lil firaashi wa lil aahiril xajar, lim ci jublu woon mooy fatt buntub ñuy tuumal nit ñi. Ku nekk ci bu néegub sëy rek, ñu xam ne diw sàngam moo ko mooy borom këram, mooy waajuram. Te fi ñu toll nii, li gën a ñaaw ci tuuma yi ñu teg ci suñ société yi, rawatina diw sàngam, ñu xam ne diw sàngam dencoon na ko, ñu naan waaye doom sàngam juru ko, waaye doom sàngam moo ko jur. Te loola dañoo war a taxzir nit ñi, xupp leen, indi atteb l'islam bii tax ñu moytandiku di tuumaal nit ñi njaaloo. Loolu lu am danger la bu mën a jeexital di topp aw askan. Te gis nañ ko mu nekk ay xadiya yoo xamante ne yu leer nañ, yu jur ay jafe-jafe yoo xamante ne yu nar a ànd ak suñ dund gi ba faw la, di génne ay nit ñu naan kii moo ko jur ak kii juru ko. Te loolu di lu garaaw a garaaw ci l'islam, boo xam ne mën naa tax nit ki dugg sawara, wala yaasu billahi taala. Jàpp naa ne loolu li ñu waroon a inciter bu baax la ci wàllu société bi, seen wàllu ñoom ci li ci nag wi, mooy ñu gaaral nit ñi ci ne tudd ne diw sàngam diw juru ko wala yooyu lu garaaw la. Te Liñ fi wax léegi mooy bàyyi ba bésu miraas ba ñu ñëw di ko wax wala yooyu, ñooñu buñ xamoon la leen ci mën a fekk, jàpp naa ne loolu duñ ko wax. Jàpp naa ne liggéeyu borom xam-xam ci orienté nit ñi foofu la war a gën a jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf. Andi na solo bu bari lool sax nag te yaatu, te li ci ëpp nag ni ñu ko waxee foofu lay bàyyi ko. Koo xam ne moom xamu ko, nga ne ko yow bokkoo ci askan wi génn. Waaw, ma ñu ngi nuyu bu baax maître Lissé Ba, mu ànd ak sëñ Mouhamed Lamine Sall oustaz teew ci jotaay bi, muy greffé foofu ca Louga, kilifa gu mag. Ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Yaakaar naa ñaar wala ñett rek ñoo ci des ci commentaire yi. Sëñ Moustapha Ndiaye daa mel ni moom itam bind woon ni daa bëgg am lu mu yokk ci yëf yi. Yu noppee 2 minute rek, bu noppee Baye Serigne, sëñ Cheikh Kane Bachir, sëñ Cheikh Kane Bachir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jaajëfal Sëñ Xaadim ci taxawaay bu am solo bi ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun waxtaan wi. Xam naa sama commentaire ci li ma koy jëmale rek mooy li ñu doon wax léegi, mooy istilxaq. Foofu boo xoolee day mel ne daa am ñetti suwar, te ñaar yëpp boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Am boo xam ne mooy mahallul xilaaf, te ñaar ñi nga xam ne dëppoo nañ bi ci njëkk mooy liñ doon ak lil firaash, mooy doomu njaalo joo xam ne daa juddoo ci biir sëy. Boobu dëppoo nañ ci, xam nañ ne boroom kër gi moom moom doom ja. Bi ci des mooy bu fekkee ne firaash amut, waa ji daa njaaloog benn jigéen, waaye nag doomoo wut doom ja, njaaloo mu noppi doomoo ba, kooku boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne amul benn boroom xam-xam bu wax ne dañuy yéegal doom ja ci aji njaalo ji. Mu des nag bu fekkee ne firaas amut ba noppi waa ji doomoo ko, nga xam ne firaas amut ba noppi waa ji njaaloo moom ba noppi wëlbatiku doomoo doom ji, yor ko ci këram, yar ko, di ko dundal, di ko defal lépp, mu jóge fi. Foofu nag la boroom xam-xam yi wutee. Jumhurul ulama moom dañoo wax ne kenn du ko yéegal ci ki njaaloo woon ak jigéen ji, ci mazahibul arbaa ak zahiri ak ñu demee noonu. Waaye am ñeneen boroom xam-xam nag yoo xam ne dañoo wax ne bu fekkee ne waa ji da koo doomoo, bu boobaa te amul xëccuwu ko keneen, nga xam ne firaas amut, bu boobaa dañuy jàpp ne kon ba doom ji dañ ko yéegal ci moom mu man koo doon. Léegi nag man li ma gis mooy ginnaaw maxallul xilaaf la, te xilaaf daa mel ne xilaaf yëpp muxtabar la. Kon li ma gis man lu mel ne société Sénégal bi nga xam ne ci la ñuy dund, ñuy dund ay jafe-jafe, ndax boroom xam-xam yi mënuñoo waxtaan andi benn solution boo xam ne jëmmi dana saafara lii di am. Ginnaaw am na boroom xam-xam yi wax lii, am ñu wax lee, te ñi wax ne day doon ay boroom xam-xam la ñu mag, ku mel ne Urwat Zubayr, ku mel ne Suleymaan Yasaar, ku mel ne Alxasanul Basri, Ibnu Sirin, Ibrahima Naxaay. Xam nga ñooñu ñëpp ay borom xam-xam lañ yoo xam ne yu mag lañ, te wax nañ loolu. Kon damaa gis ne ñun ginnaaw miraaskat yu bari ñu ngi ciy dund ay fitna ba léegi-léegi sax ay jaasi di ci génn, war nañoo waxtaan xool naka la ñuy def ba doom jooju ñu jëm koo boole ci kii bi, bu ko defee fitna jooju mën a saafarawu. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne bëggu naa ko leeral. Ñaareel bi beneen bi mooy ndax ki nga xam ne day miraas it, bu dikkee ci miraas bi, ndax buñ ne ko kii doomi njaaloo rek la ko war a gëm. Loolu it man loolu xaw na maa jaaxal daal, ndax liñ jàngoon ci diine ngir saxal doomi njaalo, loola lu jafe-jafe la mu am. Léegi ndax miraaskat bi dañ naan ko diw doomi njaaloo la rek mu gëm ko? Loolu ab laaj la boo xam ne maa ngi koy laaj borom xam-xam yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Kane, laaj na laaj bu am solo nag. Naka la ñuy xamee loolu? Ndax da ngay woo nit ñi di leen laaj wala ba confirmé ne kii doomu njaaloo la ba xañ ko ndono li. Sëñ Baye Serigne Ndiaye, Baye Serigne, mën ngaa ñëw te sëñ Moustapha Ndiaye moo ñëwagutoon, daa mel ni moom du noppee mën naa waaj. Ah, mooy yow, mooy sëñ Moustapha Ndiaye. Kon ci des kon Sëñ Cheikh Kane Bachir. Ah waaw, baax na, waaw, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa fi anfusikum afala tubsiruun. Alquran nee na Yàlla dafa def ci doomu aadama kimtaan yu dul jeex. Kimtaan yooyu ADN ci la bokk. Kon dalil bi gën a wér buy dëgëral ADN mooy alquran. Ndax bu fekkoon ne ADN dañ ko jëlee ci leneen lu bokkut ak doomu aadama, mën naa woyof, waaye ADN ci jëmmi doomu aadama la génne, te médecins yi àdduna bi yëpp ñoo ci dëppoo. Kon bu fekkee masala boo mën a jël ak dalil boo mën a am, jëmmi doomu aadama ji moo gën a dëgër loolu. Ndax nit moo gën diine, nit moo tax diine am, nit moo jiitu lépp. Loolu mooy benn. Ñaareel ba, àdduna bu dee 5, 7 milliards jëm 8 la, mën nga ne 4 milliards yi ay doomu njaalo lañ, comme yéen ni ngeen koy waxee. Boo demee Europe, dafa la ndànk, boo demee Europe, dem Amérique, dem ci réew yépp, seen doom yi hors mariage dañuy tuddee ci yéen ni ngeen koy waxee, parce que ñoom fiançailles la ñuy amee doom. Dañuy fiancé am doom. Da ngay gis tubaab boo xam ne mi ngi takk jabar ci église bi, doomam taxaw, doomi doomam taxaw, ñu am 60 ans di def mariage, parce que bien commun yi ñuy sédd ak yooyu la. Léegi nag ëpp ci àdduna bi, yor xam-xamu àdduna bi, yor léppi àdduna, nga soxla leen ci lislaam, yow danga leen a teel a xas. Nan ngay def bañ intégré diine te yaa ngi leen a xas déjà? Dafa am loo xam ne ci charia, maqasid charia, ñu bëri sax li sëñ Cheikh naa naan xisbul jumut sax ci benn masala lëj la ci witt te indiloo ca lenn lu bees, loolu du xam-xam. Nit du lëj la witt ci menn mbir indi yeneen yu yees peq yu bokk yi nga xam ne moom la ci nit ñi dégg. Loola sharia. Ndax boo ñëwee, li am solo mooy boroom xam-xam yaa ngi fi. Àdduna kenn rek mënu fi raw, yonent bee ko amoon te dem na. Laa saa boo gëstoo dara ba indi ko teg ko mu leer, nit ñi danañ ko def, danañ ko munaqasha, xool ba xam lii dëppoo naag sharia wala déet. Ndax lislaam dafay topp jamono, am na loo xam ne fam taxaw mënu cee ñàkk. Kon loolu lu am solo la. Ñu ngi nag apprécier bu baax waxtaan wi, waaye li may ñaan mooy ñu bañ koo teel a tasaare. Boroom xam-xam yi def ko huis clos, ñu def loo xam ne xëy na ku mel ne sëñ Xaadim, imaam Xaadim, mën na initier loolu, ñu dajale ay boroom xam-xam yu bari, ay mag, ay ndaw, ñëpp ñu jéem a defaat ay baxs ci yooyu, indi ci yeneen njariñ ngir xool ba xam jullit ñi mën nañ ca jariñ. Boobaa lañ ciy génne ñim arrangé ñu jël ko, parce que charia léegi daanaka dëppoo rek kenn, dégg nga. Te atte bii ñuy wax nii, non, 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 baat boobu dama bëgg wax ne charia léegi dëppoowut ci ñëpp. Nekkul loo xam ne atte la boo xam ne ñëpp ci sosoo, loolu amatul ci li ci àdduna. Kenn ku ne dafa am li muy at. Léegi nag kii baa ngi fi, justice baa ngi fi, ko xam ne jóge na fi, bu ko neexee mu dem justice miraas ko. Kon léegi da ngaa nekk ci am njëkkante, yow yaay xool nag noo njëkkantee ba jariñ jullit bi sans pour autant que nga koy jox keneen. Boo nekkee ci am njëkkante nag, da ngay xam li ngay def. Maa ngi jégalu bu baax, salaamaaleykum.
Jërëjëf, am na solo de. Maanaam boo yi mujj a dugg nii, ñu wax yu garaaw moo tax bàyyi xel. Xam naa ne ci isbu sëñ Xaadim bi lañ bokk, non, isbu docteur bi lañ bokk. Sëñ Cheikh Thiir mën naa ñëw, bu ko defee moom moo desoon ci ñi war def taaliq. Xam naa bu ko defee kon bu noppee dañuy jox kilifa yi ñu tàggoo rek. Bu ko defee dolliwaale ci ñett nga dolli ko, incha Allah ñu mën a yëkkati jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ndokkeel docteur ci xalaat bu am solo bi, jotaay bu am solo bi. Qabla kulli shay, dañ koy ndokkeel ci téere bu am solo bi, Nibrasul Mustafti, ndax téere bu am solo la. Fii ma toog liir naa fi lu jege 40 pages, ndax li ma ci gis moom, macha Allah. Jërëjëf docteur. Xam naa nag kàddu yi day gàtt ndax 2 minutes bëriwul, waaye damay wax ni lii Sëriñ Lamine Sall si moom lay tàmbalee, ndax ab sàlleen la. Xam naa bi muy wax Mel na ni jëfandikoo gut, ndax damaa yaakaar ne docteur dangaa war a jiital reer bi ba sàlleen yi dëgër ba pare seen jumuut gi mën a wàññeeku. Waaw, ndax sàlleen yi moom buñ xiifee jumuut gi day gën a tar, ndax xisbul jumuut moom ca la ñu bokk. Dama fee toog na samay shuyuux lu mel ni Cheikh Hassan, Serigne Hassan ak Serigne Cheikh Bousso mi, ñëpp samay sëriñ lan. Aywa, léegi Sëriñ Lamine li mu wax ni wàllu zina charu salaasa, loolu day gën a metteeti ci maanaam tuut koy teg liñ ko teg daal ci mettit. Waaye bu fekkoon ne xewlu na ba noppi, mënoon na saa boole ida amila bi amali abawayhi, bu su boole woon dana woyof. Waaye jël sa jumóot boole ko li fi nekkoon bu gën a tar, sëñ Lamine day metti, nan ko wàññi tuuti. Waaw, man nag damay dugg ci xisbu docteur Khadim Bousso, fa laay dugg. Aywa, ba sa toppaat da ngay gis ni bu ne al illatu taduru ma al xukmu adaman wujuda, loolu jalsa bi nu may lin ci noté lépp ñu mën ko see àggale. Waaye boo duggee ci ñi nga xam ni par exemple dañ naan la an nasabu shar'i, dañuy jël maanaam bu ne kii kat wàllu zina la, ñu ne nasabu shar'i moom da koy dàq. Waaye nag dina jël beneen jaanib bi, ku mel ni boo duggee ci malik yu nii, ñu ni tey jii kii nga xam doomi njaalo la, kim bokkal baay suñu ko, maanaam bu amoon rakku jigéen joo xam ni xam nañ ni kii nag bi juróom seen maanaam ñoo bokk baay, waaye danaa la suñu koo takk. Lu tax loolee kii mu nangul ko fii xañ ko fii, loolu mooy lan? Loolu yi mooy lan? Loolu problème la boo xamante si nii doy na waar. Ah, te ñoom seen li ñuy tegtaloo mooy xurimat aleykum ummahatukum wa banatukum wa axawaatukum, aaye boobu. Ba pare fële moom am nan lu leer ni kii kat xam na ni kii mooy baayam ba mu leer, waaye nag moom miraas bi moom xañ nan ko. Karaamatul insaan foofu da ngay gis ni kon ah dan ko koo xañ. Ñu gis ni kat ñun dañuy faral di wax ni min maqasidi shariati al islamiya, bu ñu waxee ñu ne xamsa la: xifsu diin, xifsul aql, xifsu nafs, xifsu nafsu wa nasl wal maal. Léegi yaa li nga wax fii léegi, problème yi muy posé xañ nit ki miraas bari na. Ndax kon duñ delluwaat ci maqasid, teg illa, teg xukmu. Kii nga xam dañ koo xañ miraas, mu doon kilifa, doon taawub kër gi, ñépp xam ko, ñu ne ko kat doomi njaalo nga, mu daw taxaw set étage bi gën a kawe ni tell daanu dee. Aw askan foofu maanaam man ngeen da ngaa tadmi, da ngaa tarmim aw askan, yow mi nga xam yaa. Léegi mbokk mi fi mu daanelee wax ni lay tax ñu isbaat ni kii kat doomi ci askan wi nga xam ni moom mooy miraas. Sëñ Lamine, coono yooyu ndax da ngay wàcc ci terrain bi di wër wala ndax da ngay dugg ci askan loolee rek, xoolal ni muy xottee war may doomu aadama. Kii am na si loo xam ne su ko xoolaat yéen boroom xam-xam yi, doomi njaalo day doon.
Jërëjëf sëñ Cheikh, moom génne na xukkum bi, xukkum bi génn na ko, neen doomu njaalo day doon. Waaw, daa mel ni kon de xam naa kon si Cheikh naa waaw.
Maa ngi moom a ànd de. Bi may wax dama ni ñiy wax wala zina charu salaasa, loolu foo loolu ci tegte la, tegtal bu wóor. Bu fekkente ne xale bi ci boppam, maanaam bu fekkee xale bi ci def na lu baax, man amila saalihan min dakarin aw untha fala nuxiyannahu xayatan tayiba, ca man rek la wax. Kon ñi am na ñoo xam ne si wala di sarru salaasa lañ ko la ñuy layee, dama ni loolu laay dàq laa wax, moo tax waaye dem pour ànd ak ñoom. Mu ngo.
Tubaarkalla, kon sëñ Cheikh na tuuti lim ci dolli, bu ko defee ñu daal di ñaan, jotaay bi yàgg na.
Ok, jërëjëf. Xam naa mooy doon kàddu gu mujj gi. Li taxoon bi ma waxee ba noppi sax, sëriñ bi mumathil rabitatul faradiyin lim ci teg daa am solo lool, waaye dama ne woon naa bàyyi bu fekkee ñiy dikkaat ginnaaw bi am na ku ci wax ma boole muy benn tontu. Waaw, foofu li fi mat a bàyyi xel, sëñ bi wax na ci wasiya. Li mat a bàyyi xel mooy maanaam almuftuun yu yàgg yi, ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a jaar ci fii daan def fatwa wala yu demee noonu. Xam nga ñaar Ci ifta dañ koy moytuloo. Bi ci jëkk mooy borom xam-xam boo bokkulul réew def benn ifta, bokkook moom jamono, bokkook moom makaan, mu def dara, nga léeg-léeg yow nga nekk Sénégal, lool valable ci réewam te yëgoo ko. Waaw, soo ko àndalee rek ne boobu bii ko gën a tar ëpp, moo ko gën a doon raajeex, léeg-léeg loolu mën na laa juumloo. Da cee bokk nag ci ni ko borom xam-xam yi waxe, même ki la jiitu jamono, ki la jiitu jamono, ñoom Sëñ Mbàkke Buso yooyu ba ñuy wax loolu seen jamono, te ñu xam société sénégalaise lañ, te ay mag lañ, te jàpp naa ne rabitatul faradiyin ay borom xam-xam lañ, waaye ñoom it ay faradiyun yu mag lañ woon. Kon loolu boo gisee ñu di ko wax, léeg-léeg yenn maslaxa lay doon. Ci jamono ji rek xam naa borom xam-xam moom dafa am lu dafa bind, dafa am lu mu bind fi ne def ne bu ko kenn publier fii ak moom génnut àddina. Waaw, xam nga loolu lu bari la, mag ña daan nañ ko def lu baree baree bari, wala nga gis ko mosaan def benn bande wala dara ne bu ko kenn génne li fii ak génnut àddina. Ñoom nag ni ñu jàngee, ni ñu amee xam-xam, noonu lañ xamee woon al mujtama al ifriqi lool. Ba noppi Yàlla def leen gudd fan. Ñoom bi ñuy wax yi ñuy wax ak yooyu, fekk na seen âge gën a kawe âge sëriñ bi lool. Ñi tajriba bi ñoo ko koy ëpp booba. Boo gisee ñi def loolu rek, defewuñ ko ngir fo. Moo tax mos na ma dégg ko wax lii mu wax, waaye ñoom ba ñuy defal loolu, ba ñuy def loolu, dafa am lu ñu bàyyi woon xel. Dañoo dem ba gis ne société bii ñu nekk ak ni ñu Yàlla bindee, lii tax ñi wax loolu mooy ndekkee nit ki, nit ñëpp Yàlla yemale woon, nekkul ne ñi def loolu lépp mën nañoo jàkkaarloo woon ak xale bañ ci amee woon, dee ko jàkkaarloo naan ko noonu laa la ko amee woon. Xam nga li ma la wax, ñoom loolu lañ taqdiroon. Léegi nag loolu bu amee, ndax ñun dañuy forcer daal ne déedéet, dañ ko war a wax force, ndax diine àgg na foofu wala déet. Moom nag am na lu am solo lu mu wax, lu mu ragal ba neen loo xam ne mën na caa juddoo. Waaw, ndax loolu mu ragal ne da cay juddoo, amut waneen yoon wuñ ko mën a saafara? Ah kay, shuhud lu baree bari la ak yu demee noonu. Kon te loolu dama koy faral di wax gëstukat yu baree baree bari, mag ñu njëkk ña ñi bàyyi xel ne néewuñ xam-xam, ñu bari bari xam-xam lañ lool, taalif nañ ci yi, wax nañ ci. Même li ñuy wax rabitatul faradiyin sax, jàpp naa ne ñoom est-ce que njëkkuñ koo def ñoom, donte tuddewuñ ko nii, dem yombutoon. Loolu nag bëgg naa ñun ñi yëngu ci te doon ay ndaw ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax am na waxin yoo xam ne xawuta woyof lool. Waaw, da nga problème dafa dikk, dañoo àndale problème waaye saafara wuñ ko. Def naa ne loolu te ñu wax kilifa yoo xam ne ay muftuul lañ woon, yoo xam ne ñëpp nangul nañ leen seen xam-xam. Def naa ne wax yi mënoon naa gën a woyof tuuti, yaakaar naa ne. Maa ngi jéglu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, tubaarkalla. Daa mel ni naa ne waaye daa mel ni jotaay bi daa yàgg lool ba ah benn minute.
Dafa am noxta bu ma bëggoon lay rek. Sëñ Sidi laaj na ba xam ca sëñ Cheikh naa ñëw na ci, mooy ndax yonente bi sa salaam preuve loon wër ahlu xiyaafa googu nga xamante ni giir lañ ko mën a ràññee amoon nañ, waaye lañ daan def tamit mooy li ma wax ci ADN bi rek, mooy mbir moo xam ne xëccoo da caa am wala yu mel noonu, waaye fii itaari zawjiya la, mooy leeroon na ba pare ci wàllu ni askan la amoon, waaye daa mujj réer, ñu koy gëstu bu fu mu bokkati, kiyee ko moom wala këlee ko moom. Nekku doon loo xam ne zina la buñ bëgg a isbaat, njaalo buñ bëgg a saxal, loolu daa war a leer. Benn mooy sëñ Mbàkke Buso mi tudd boobu ba léegi naan da koo atte, moom ci itaaru zawjiya la ko atte woon, mooy koo xamante ni alwaadu lil firaash la woon de, nekkul waadu zina la woon saxal de, moom dafa waadu lil firaash la woon, mooy koo xamante ni takkoon na ndeyam, ñu bokkutee génne, mooy du ma bàyyi kilifa ñagub ñagam ba mu dem ma koy dindiwaat. Waaye buñ ni sëñ Mbàkke Buso dafa atte woon dugal waadu zina, atte wu ko woon de. Sëñ si laaj na ndax waadu zina musta wax da koo tooñ, islam da koo tooñ. Déedéet, islam tooñu ko, ndax yow wax nga léegi xuquq yow sëñ Ibnu Jalaal, àq yi moom, nafaqa beeg tarbiya beeg taalim bi, lépp bépp xaq yi ñu war a jox nit rek jox nañ ko ko. Kon xëy na société bee ko tooñ, waaye islam moom tooñu ko. Su ko defee tamit génne ko ko islam nu wut a jox ak mbinaas, loolu du ak tooñ, waaye loolu organiser société bi la, organiser njurteef li la ba kenn du def loola neex ci njur ci société bi, comme al muhafaza ala nasl ci lay aju. Kon daal xam naa ne xam naa ahzab yi bare fi nekk, ahzabul jumud wa xisbul jumud wa xisbul infitah ak xisbul mutawasit. Am na problème yu am nag, ndax sëñ bi sax wax na lu xaw a am solo, waaye dafa am lu mu ci xaataat, mooy xëy na ñi nga xam ne ci église bi la ñëw yor ay doom yu mag a mag, ca fekk ñu ngi kii nga xam ne li mu bëgg a wax mooy njaaloo dafa bari na bari goo xamante ne nii islam war nañoo xoolaat daal ba xam doomi njaaloo fu ñu ko war a dugal ci islam. Waaye problème amaat na de, ndax sawaabit yi dinañ ko bàyyi xel foofu nag. Xëy na dina ma téemal ak jumut, waaye man damaa jot ne sawaabitul islam moom ay xaalaat ak situation mënut a tax ñu changé ko. Li ma doon laaj nag, andi ngeen ci ay solution yu wasat, mooy fexe ba xëy na jëfandikoo maqaasidu sharia wala yooyu ba pare texte bi nekkaat fi ba léegi, te moom la sëñ Mouhamadou Amine doon wax ci Lim def fexe ba ñee mayee dara, moom la suñu Cheikh na wax ci wasiya bi saa xadal xidmat ul qurba wal yataama wal masakin farzuqhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Loolu lu am solo la ci wàllu joxe gi ak wàllu wasiya bi mu wax. Kon daal damaa yëg ne wut benn solution bu dul laal islam, bu dul màbbu texte islam, yaakaar naa moo gën ci loolu. Ba xam ne jaaxalu leen, mën nañ ko, mën nañu génn ci maqaasidu sharia wala ijma wala yomal wala maslaha, loo xam ne du yàq texte islam bi dëgg-dëgg. Ci loolu xëy na ñoom suñ si xam ngeen problème ci loolu booba nga lijjanti ko.
Buntu ubbeeku la li sëñ Chérif wax, comme ñëwut ay solution yoo xam ne dina génn ci lii te laal texte yi. Loolu moom ci la ñuy woo, yaakaar naa docteur bi muy organiser jotaay bi mel ni moo taxoon. Téere bi ma yor nag, Rasul Mustafti, docteur Khadim Bousso mi moo ko bind. Ñi teew ci jotaay bi da leen ci jox cadeau, képp koo xam ne amagoo ci rek, boo ñëwee ñu jox la incha allahu taala nga yóbbaale ko. Ñu ñaanal ko bu baax nag, suñu borom sàmm ko te aar ko, ndax yitteem jëpp mooy liggéeyal maamam ci xam-xam, dundam gépp ci loolu la ci nekk. Jotaay bi ci loolu rek la bokk, eggale yéene maamam Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne naa cëpp tàmbali ne mooy muftil balad, moo doon attekatu réew mi, ñëpp doyloo ko ci lool yi. Kon ba amee sët bu mel nii bu yëngu ci xam-xam di ci góorgóorlu, na ko ñëpp ñaanal te ñaanal mbooleem bokkam yi fi teew yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jataay bi yàgg na waaye kenn yëg ko, ndax jataay bi dafa neex, macha allahu taala. Ku ci ne wax nga li nga bëgg a wax te kenn offensé wut kenn, kenn werante wut, kenn xulawut. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di santaan nag presse bi ñu àndaloon ci liggéey bi, sëñ Mbàkke Mbegere, tabarakallahu, alxadimiya, sëñ Jili Kanji, tabarakallahu, Guédé TV ak Fatuhul Bichri, As-Samadiya, ginnaaw bi Touba Vision wax nañ ma ne mi ngi ko doon jàllale, Jamilatu TV gis naa ma koy jàllale, ak As-Samadiya ni ma ko waxee léegi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ñu fekke màggalu Guédé gi ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.